Allo boy.
Yow xale.
Naka mu?
Kay ci nii. Mais boy, man nan laay def ba am relation ak boy bu ma bëgg nii comme yow?
Kii mooy AB, garçon gentil bu jigéen ñi dul mas a respecté.
Yow xam nga la mooy sa boyam, da ngay ragal a ñàkk booy ba mu ëpp. Et loolu moo tax booy doxaloo sa kaw. Et loolu moo tax saa ko message mu lay tontu ay 5 heures chaque jour ma wax la ko.
Kii mooy contraire am, Khalil, bad boy bii di nekk ak jigéen ñu bëri, mais moom lañ jox bopp. Tey day indi quelques changements ci AB.
Xam nga problème bi sax dañoo ñu réglé ko fekk ma jardin léegi léegi nii.
Ok.
Bon, nu ñuy def, dañuy dem jardin. Bu ñu demee foofu noonu, instant bi ak éclairage bi, c'est bon, c'est chill. Ma jël la ay tof yu nice, yaa ngi comprendre, laal la portrait ak benn vidéo normal nii. Suñ paree ñu dem Insta, post Insta. Xam naa gis nga fa posté dara, nga jël nga posté affaire, soit réel, soit nga def ko story, peu importe, mais posté ko ak benn espèce de phrase d'attraction bu chill. Après suñ paree nag nga DM femme yi nga xam ne ñoom nga abonné.
Comment ça DM?
Mais si da nga leen DM ñoom ñëpp waxtaan ak ñoom.
Mais man am naa ko fit ba pare.
Ok, dama la benn affaire. Gis nga période match Sénégal bi passé nii, bi ñu yeggee ba final bi, maillot ñaata la doon jar? Day jógee 6000 ba 15 000. Moment boobu noonu koo si tiim danaa la 15 000, da ngay ubbi jënd kees ba xam ne moom moo fi am. Mais par contre instant bi match bi jeexee ni maillot yi nii noonu lañ latee. Di nga mën a dem kenn ne ko jaay ma li, mën a 15, nga ne ko non, bàyyi ko, bàyyi ma dem feneen, parce que xam ne di nga moom yeneen yu gën a ndaw. Donc day am option yu bëri. Donc boo amee option yi nga xam ne da ngay dem waxtaan ak jigéen yu bëri Instagram, mën fa jël, di nga toog ba après le fait que ngay toog di xaar booy bee di la message, ngay topp ci attraction di rey sa bopp, dootoo defati.
Ok, waaw, d'accord, waaw, baax na ci.
Saa yaa ngi ree de, yaa ngi ci discussion yi de. Koo waxal noonu?
Yeah, waaw.
Koo waxal noonu?
Am boy Kumba.
Kumba?
Yeah.
Kumba, dama fooy ne sànq Amina nga ne waxal ak Sali xaw ma.
Oui, non, maa ngi wax ak Kumba, Amina, Sali, am na beneen boy aussi maa ngi xool ni quoi.
Ñaata booy ngay waxal instant bi?
Man ay 4 5 yooyu.
Ay waay, am sa booy bu la jàppee tey di nga xam.
Ah ouais, bu xoolal moo ngi nii sax de, moo message nii.
Ok, léegi le choix c'est entre soit dem topp ay message am kon ni nga daan def di daw di topp wut attention, ou sinon nga wax booy bi dëgg nekk carrément li mu nekk du yoon. La règle doo c'est simple, nga jigéen bu xamee da nga ko ragal a ñàkk, day def du ko neex.